Ngeen a abonné suñu chaîne YouTube bi Yaatal TV. Abonné bi nag nii la, da ngay bës abonné, après nga bës chaîne, nga bës tout, nga xam ci vidéo bépp buñ dugal ngeen ko mën a am. Après ngeen partagé lien bi, ngeen partagé ko WhatsApp, Facebook, Messenger, Facebook Lite. Bye bye.
Bonjour, shukran, welcome, bienvenue dans mon autre chaîne Yaatal TV. Tey nag vidéo bi ñu di andil nag comment pirate WhatsApp à distance. Fekkee sama téléphone copain dama bëgg a pirate WhatsApp am, wala sama téléphone jabar, masalan bii sama téléphone femme la, bii sama téléphone bi nag laa bëgg a pirate, nga xam te ne képp comme envoyé message rek dama koy message bu ma recevoir tamit dama koy gis encore. Naka lañ koy defee? Kayfa taf'al zalik? Damay dugg sama WhatsApp bu jabar, ma dugg ci biir WhatsApp am bi. Après nga ci trois barres yi la ngay bës, trois barres yi, waaw. Boo si trois barres yi, automatiquement da ngay dugg WhatsApp web. Bu dugg WhatsApp web, après da ngay jël sa téléphone nga télécharge application bi. Application bi ngay télécharge, WhatsApp web, nga dugg ci. Boo ci duggee nga dugg fii. Tàngo de baax na, bàyyi ma recharge. Après automatiquement gis nga da ngay def garde bi nag, maanaam sax bii boo ko defee, maanaam sax boo ko piraté rek day deñaat, mais boo ko defee, waaw, garde ma son ouverture, boo ko bësee, après nga jël caméra bi rek, automatiquement nga teg ko ci caméra bi nga ciy teg. Gis nga boo ko ci tegee rek, automatiquement day ñëw. Gis nga WhatsApp baa ngi nii, pirate naa ko, waaw. Gis nga, gis nga, xoolal, gis nga ma duggoon ci kii, ma nga envoyé message rek day ñëw fii automatiquement. Gis nga ku envoyé kenn message dama koy gis, day affiché fii tamit. Moom tamit message ku ko envoyé message rek dama koy gis automatiquement, waaw. Masalan
Moom ab lan la yor, ab lan la yor, ab néeg la yor wala ab lan?
Mu ngi nii, message am yëpp a ngi nii. Kooku bi ñëw na, ñëw na kooku. Mu ngi nii, waaw. Sama message am yëpp day affiché bi, waaw. Gis nga ay message am, dañu mën a lire ay message am yëpp à tout. Gis bi xaw a yeex moo tax. Gis nga.
Ah bon, fi nga si kon.
Gis nga.
Xaaral bu subaa ma laajal kii ba xam. Waa xaaral suba bu ma demee rek laaj ko ba xam. Xoolal ba xam.
Asalaam. C'est très très facile, application baa ngi nii rek, da ngay garder. Même profil sax moo ko bëggee changer mën naa koo changer, mu bëggee changer profil am mën naa koo changer. Bi xaw a yeex waaye nañ patienté tuuti rek.
Voilà, dañuy jël beneen question bi di soog sur Facebook lañ ko jëlee et que question bi am na solo muy tey si gis nañ ni Covid 19 bi dafa montré comment nous devons travailler corps et âme pour assurer une autosuffisance alimentaire pour une meilleure résilience. Moom muy laajte.
Et environnementale proposée au président de la République pour booster la production agricole dans le but d'assurer une autosuffisance alimentaire.
Ñu recharge, nañ patienté tuuti waaye gis nga noonu. Bëgg changer profil am, fii da ngay changer profil am, changer une photo,
Proposé président de la République ngir Sénégal Ci at yi ñu jëm ñu mën a am li nga xamante ni mooy Alimentaire ci année yi ñu jëm.
galerie. Moo xam photo bu mu bëgg a def.
Sénégal pour ñu atteindre autosuffisance alimentaire.
Waaw, loolu dafa di préoccupation boo xam ne bii depuis 2012 d'ailleurs président daf ci jël ay matuwaay ba sorewuñu ko ba nga xam ne bii dootuñu jëndi ceeb bitim réew. Daa ne loolu la gën a wax ci recommandation yi. Secteur agricole dañu ci insister bu baax a baax a baax.
Connexion bi xaw a yéex.
Accès au crédit daf ci am, parce que bëri na ci ñoo xam ne nii ay jeunes la ñu ba démarrer seen exploitation. Il faut que ñu am mécanisme boo xam ne nii dina leen jàppale pour que ñu mën a monter leur propre affaire agricole.
Connexion mooy yéex quoi, moo tax mënut a ñëw, waaye xaar dina ñëw léegi, dina ñëw wala photo bi supprimer ko. Gis nga, automatiquement rek gis nga photo profil changé naa te bii laa ko changé. Instant bi am nañ bii nii, bu fekkee am benn am rek ma ci mën naa déglu message am. Gis nga, fekkee kii.
Mooy la mécanisation. Mais mécanisation bi dañu ci avancé bu baax a baax aussi.
Gis nga, te ki mu doon waxtaan mu ngi nii.
Mais li ñu war a xam
Gis nga.
Loolu it li ñu war a xam mooy xaalis koy indi, xaalis koy indi te dans la période du Covid.
Naa ci jàpp benn côté, dégg nga, naa ci jàpp.
Recette état day
Waaw, waxat.
Laay dangaa yàkkamti, ma xam naa dangaa yàkkamti, ndànk rek.
Mais question loolu sax yàgg saa ngir Yàlla ay waay Yàlla ma ko ñaan Sëriñ Tuubaa, waaw.
Faut que taxes yi dugg, état mën a investir.
Ok, jërë ngeen jëf. Bientôt incha Allah dinañ leen indil yeneen vidéo yu am solo. Waa kay, jërë ngeen jëf. Te vidéo bi noonu la, comment pirater WhatsApp à distance, noonu rek la pour képp koo xamante ne bëgg nga ko man rek. Waaw, da ngay teel sa application WhatsApp web, application baa ngi nii, WhatsApp web. Waaw, nii c'est très facile. Fekkee sa WhatsApp jabar wala sa WhatsApp keneen ak keneen ak keneen nga bëgg pirate WhatsApp am, noonu rek nga koy def. Après nga xam te da ngay am accès ci WhatsApp am, nga xam te lépp loo ci bëgg a lire da nga koy lire. Jërë ngeen jëf, bientôt incha Allah. Bu leen fàtte abonné, n'oubliez pas d'abonner dans mon autre chaîne Yaatal TV. Jaa ngeen jëf waay.